على كل شيخ كمن على فرقداني.
يا من على كل شيء.
Waaw, كمن على Mam ne خلولي ما قد لعاني في حب شيخ تجاني.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح الحاتم الناصر الهادي وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرتي بها أنال وتري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu jiitalee sant buur Yàlla subhaanahu wa taala, ñaan ko mu dollee julli ci sangu-sang yi di sayduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ga ak ñoñam ya ak sahaabam ya, di jiital ci nuyoo yi shérif shurafaaw yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci Sénégal yëpp ak ci àdduna bi yëpp, di ci jiital Chérif Abdul Muttalib at Tijaani ak mboole njabootam, di nuyu itam bu baax xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour ak mboole xulafaaw yi nga xamante ne yëpp ñoom ñoo takke tarixa bi, di nuyu kilifa diine yëpp, bàyyiwuñu kenn, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Mu mel ni rek la Yàlla daan dogal ci mbaaxam ak kattanam ak mën-mënam, dogalaat na ko ci atum ren gi, muy bés bi nga xam ni ci mbaaxu Yàlla ñu ngi koy amal boobu ba léegi, muy laylatul katmiya. Mi ngi am jeudi le 22 août à partir de 22h30 ci terrain Four HLM 5, mooy terrain bi nga xamante ne moom moo nekk ci suufu immeuble yi, foofu lañ koy defee. Guddi gi nga xamante ne ni moom la ñu jagleel Cheikhana Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, di maqam bi nga xam ne sunu Borom subhanahu wa taala moom moo ko ràng jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam moo ko xamal ni maqaam bi ku dul man ak bur Yàlla subhanahu wa taala xamul lan la. Loolu moom moo dellusiwaat ci waa fuqaraa u Cheikh Ahmad Tidiane, ci njiital ki nga xam ni moom mooy le responsable moral, muy Serigne Ahmad Fall at Tidiane, ak ci njiital président wu fuqaraa u Cheikh Ahmad Tidiane di Serigne Mansour Sène, ak mboole ñi nga xamante ne ñëpp ñoom ñoo bokk ci kuréel boobu. Di leen nuyu bu baax, di leen ziyaara. Bés bi mu mel ni nag am na cosaan, ndax wolof dafay ne daral xëyul rek sotti, am na fu mu jaar ba agsi fii ci ndigalal Yàlla, nga xam ne amul lenn luy am te fekk ne du buur Yàlla moom moo ci ànd. Ci ndigalal Yàlla, man ak suma benn wóllëre, suma benn soppe, nga xam ni ñoom bokk ci kuréel bi muy Seydi Abdullahi Diaw, ñun ñaar ñoo ko tàmbali woon, tàmbale ko ci atum 2010, man ak moom kese. Ñu doon barkeelu ci guddi gi, jàng suñu ay salaatul fatihi, yéene ko hadiya Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Noonu yi lañ ko defoon ci at mooma, at ma ca topp ñu defaat ko muy 2011, at ma ca toppaat itam ñu defaat ko. Mu soob Yàlla atum 2013 fekkuma ci réew mi, moom itam mu fekk ko mu tukki. Yàlla dogal ñu daje ca Kaolack, ma jóge Gàmbi, ñu daje foofu, foofu lañu ko màggal. Bi mu soobee Yàlla nag ba ma dellu siwaat ci réew mi, ci ndigalal Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ci la ñu amoon ndigalu génnee ko, waaye mu jaare ci Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz. Bi ñu ko génnee nag di ko doxal boobee ba léegi ci HLM 5 ba tey, Yàlla ñuy dimbali, bis bi mi ngi màgg di yaatu. Ba tey amul ci Ndakaaru kuy tudd laylatul katmiya te sa xel du dem ci bii am ci HLM 5, ndax taxawaay bi nga xamante ne nii njaboot gi amee nañu ko. Guddi gi nag mu nekk guddi goo xam ni du ñun ñoo ko sos, waaye boroom la soob ñu ko koy célébrel.
Di ci barkeelu, waaye di ci tëbboo su mboole sunu ay mbir. Loolu moom moo waral saa yu ñëwee mboole ki nga xamante ni Cheikhna Ahmad Tidiane njaboote na la, nga daje ci guddi googu ñu màggal ko, waaye ci anam bi nga xamante ni nag dëgg-dëgg moomee noonu yi la ko santaane, ci ni mu ko jàngale, nga xam ni amul lenn luñ ciy rax loolu xaram la, amul lenn luñ ciy def loolu xaram la. Lépp li nga xamante ni ñu ngi koy def ci guddi googu dafa dëppalee ak njàngaleem diine, dëppoo ak sunna, waaye dëppoo ak njàngaleem tariqa bi. Loo nii lañ koy doxalee ba ren moom mooy 14e édition bi ñu koy taxawal boobu ba léegi ci mbaaxu Yàlla. At mu jot nag nga gis ne mbir mi seeni boroom ñoo ciy dugal seen loxo, ndax ci néeg la tàmbalee, génn ci ëtt, génn ci tali bi, ba tey ñi ngi koy defee ci terrain fuur ba. Nga gis ne loolu yi ma ngay yaatu, te mbir bu dee ña koy def ne nañ ci te dëggu ca, da ngay gis ne sunu borom subhaanahu wa taala moom moo ciy dugal loxoom, te mbir mi loolu yi lañ ci yëkk. Moo tax nga gis ci bés bi lu raar la nga gis ko organiser événement te doo ci gis parrain, doo ci gis marraine, doo ci gis hommage. Bokk na ci solo yi bés bi, amul parrain, amul marraine, amul hommage. Li ko waral mooy bis bi ñun dañu ko moomul ba koy jagleel keneen. Boroom mi nga xamante ne moom moo ko moom, moom dëgg dëgg mën na bés bi, muy Cheikhna Ahmad Tidiane. Moo tax doo ci gis mukk ñu ne la diw moom mooy parrain bi wala kat diw moom mooy marraine bi, ndax loolu ñun jàpp nañ ci suñu yëg-yëg ak si suñu tarbiya. Ah, du ñu ne baaxul, waaye amu ci wàll. Waaye nag ci mbaaxu Yàlla, ñi Yàllay baaxal ñi ngi def seen loxo ci bés bi di ci jàpp comme ni mu waree. Te nag mu nekk ay nit ñoo xamante ni dañ ciy def te kat duñu xaar en retour dara, ne kat nañu ma tudd wala nañu ma nangam wala nañu ma sàngam wala nañu ma gërëm. Ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ciy def, tàmbale ko ci taalibe yi, dañ cey def te Yàlla rek tax. Kon bés bi taxawaay boobu la am. Moo tax doo dem fenn gis lettre fuqaaw Cheikh Ahmad Tidiane yi ne kat laylatul katmiya la, lii lettre de soutien la. Déedéet, ndax bés bi Yàlla rek la. Waaye cofeel bi nga xamante ne am nañ ko ci suñu sëriñ mu Cheikh na Ahmad Tidiane, ak pas-pas bi ñu am ci moom, ak tarbiya bi nga xamante ne ci la ñu nekk, ak xidmaal gi nga xamante ne moom lañ koy xidmaale, moo tax dañuy jël lépp delloo ko ko. Moom mooy parrain bi, moom mooy marraine bi, moom lañ ko jagleel, moom lañ ko tuddee, moom mooy lépp. Ndax amul lenn luñ ciy def dal di ci gis suñu bopp. Lépp li nga xamante ne moom lañ ciy def dañ ko koy delloo moom, ndax moom ginnaaw gi moom moo ñuy sédd. Ndax bis la goo xam ne la cay wàcc ci ay anwaar, di ca wàcc ci barke, di ci wàcc ci lépp, loolu waxuma la réewum Sénégal, waaye xajul ci àddina bi. Àddina bi yëpp mën na ci séddu ba mu des. Kon loolu moom mooy li nga xamante ne moom moo am ci guddig laylatul katmiya gi, moom mooy li nga xamante ni moom la ñuy woowee ñëpp. Xam naa dañuy bàyyi suñu mbokku daara di xaaj Morsi, moom mu woo ñi nga xamante ni ñëpp incha Allah ñoom la ñu sekkal bés bi, ndax bés bi bésu taalibe yi la. Te ku ne taalibe yi tudd daayira yi, te ku ne daayira yi tudd fédération yi, te ku ne fédération yi tudd jamiya yi, lépp nga xamante ne moom moo nekk ci biir.
Waaw, fa tabarakallahu, comme ni ko suñu mbokk daara waxee léegi, Xaj Maxtaar, ci programme bii ñuy waajal incha Allahu taala, la xamante ne ñu ngi ko jàpp comme ni nga ko waxee le 22 août incha Allahu taala, à partir de 22 heures ci terrain Four incha Allah, ci HLM 5. Moom jaar na ci léegi, fa tabarakallahu, la xamante ne bis boobee bisu taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi la. Ñëpp nag, waaw, fépp fu taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane nekk, xamal ni bis bii ñuy waaj incha Allah le 22, jàppal ni bis boobee sa bis la. Kon fa tabarakallahu, ñoo ngi ñaan buur Yàlla, bis boobee yal na ci Yàlla def tawfiqi ilaahi ba ñëpp fekkee, Yàlla def ci ndam, Yàlla def ci sutura. Waaye bis bi tamit ñu xam ni bis bi bisu jeunesse bi la, ndax ku tudd Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu tudd jeunesse bi, te xam nañu jeunesse bi léegi commencé nañoo yeewu ci guddi laylatu katmiya gi. Moo tax léegi foo dem yaa ngi gis jeunesse bi, fa tabarakallahu, ni ñu téewee guddi gi di ko màggal. Waaw, ndax xaram na ci taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif guddi Mawlaana bi teew ngay màggal leneen lu dul loole, xaram na ci yow. Kon loolu ñu cee bàyyiloo xel jeunesse bi yëpp, ñoo xam ne bis boobee bisu jeunesse gi la, bisu taalibe yi la, bisu soppe yi la incha Allahu taala. Boo ko defee rek ñu fas yéene cee woon ak képp ka nga xamante ne mooy daayira yeeg dawaayir yeeg jamia yi, ñëpp ñu ngi leen ci woo, di leen invité ci bis boobee. Ñoo xam ne bis boobee seen bis la. Bis boobee du bisu HLM kese, waaye lépp Képp ka nga xamante ne taalibe Cheikh Tidiane nga ak foo mënti dëkk, bis boobu ñu la ci woo. Ñu ci njëkkee ci bis bi waa fuqaraawu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu wa dawa anna bi am, nga xam ne ñoom bis bi seen bis la, jaru woon sax ñu leen ci woo, waaye nag dina leen ci woo nag ak fu ñu mënti nekk, ñoom waa fuqaraawu Cheikh Ahmed Tidiane, ñoo xam ne bis boobee incha allahu taala seen bis ñu leen ci woo le 22 bi incha allah. Di ci woo tamit waa daairatu Ridwaan bu HLM 5, di ci woo waa daayira Lutfi wa Tamkin bu imam Mouhamadou Lamine Sarr ci HLM, ñu leen ci woo, di leen ko bàyyiloo xel ñoom tamit, ñoo xam ne tamit bis boobu ñoom tamit seen bis la incha allah. Bu ko defee tamit ñu ciy woo waa fédération des jamiya HLM et environ, di ci woo tamit waa daayira At-Taawuni wal Ixaa bu HLM, di ci woo waa daayira Islam Ihsan HLM, di ci woo nag mouvement jeunesse Tidiane Malikiya, fu ñu mënti nekk nag, mouvement boobu yëpp nag ñu ci woo ñëpp, di ci invité ñëpp. Di ci woo waa daayira Sopp Dabaax bu Faas, ñoom tamit ñu leen ci woo ci bis boobu incha allahu taala. Di ci woo tamit tous les habitants des HLM, waaw, HLM 1 5, bàyyi ñu kenn, ñu ci woo ñëpp incha allahu taala, ndax bis boobu bis bu spécial lay doon, ndax incha allah bis boobee dafa am luñ ci war a waxtaanee, bis boobee am ay taxawaay yu ci war a am, te loolee manqué ko wala nga tardé ko, daanaka rek loolu xaroo ko gën, te bëgg nañ ñëpp jëriñu ci bis boobu incha allahu taala. Dinañ ñëw ci programme bi, ndax bu ko defee bu bis ba à partir de 22h30 bu jotee jàpp 23h, dinañ fa wàccee kaamil alxuraan gi, ndax loolu mooy illa gi, ndax loolu ci jaamu yàlla gi la bokk. Bis boobu bisu jaamu yàlla la, kon dinañ ci wàccee kaamil gi incha allahu taala. Bu ñu ko wàccee ba pare, à partir de 23h30 jàpp minuit, dinañ fa lal mbalaanu wasifa gi incha allahu taala, sekk ko ànd kook waa HLM bi yëpp ak taalibe yi. Bu ñu paree incha allah ci wasifa gi nag, dinañu jëm ci am daaxi la xamante ne fa tabaarakallaahu suñu mbokk Mouhamadou Sam mi moom ak ñi ma ànd ak Moustapha Mbaye bu suñu waa kër maam Moussa Ale Mbaye, ñoom ñooy sekk am daaxi incha allahu taala yi jëm ci tagg yonent beeg bàkk Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu wa ardaahu anna bi amin. Bu ñu paree nag incha allahu taala ci am daaxi nag, dinañu dugg nag ci waxtaan gi, ndax ren programme bi dafa am thème buñ ko jàppal, nga xamante ne kenn ci daara ji incha allahu taala moo fas yéene traité thème googee, nga xamante ne dafa am xasida buñ ci tànn, te xasida googee suñu maam Xaadima Jaxate Kala moo ko def di daa ilem googu la xamante ne mi ngi ciy tagg di ci bàkk Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, muy tamada jumuuxu nafsi fil hawa wa dadi googe wa taatiha amal hawa wa tamarrudi, la xamante ne dem na ba ci biir muy wax ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane wa man liyoom yu bëri yooyee. Incha allah ci loolu nañ fas yéene ñëw xamal ko taalibe yi, ñu xam kan mooy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, di ko jaarle ci taalibeem googu, ci muxaddamam googu, ci soppeem googu di suñu maam Xaadima Jaxate Kala. Bu ñu paree incha allahu taala ci waxtaan googee ci terte tem gi, incha allahu taala dinañ jox sëriñ bi muy sëriñ Ahmed Fall Tidiane, la xamante ne moom ni ko Xaaj Maxtaar waxee léegi di foqaraaw Cheikh Ahmed Tidiane Chérif gii, moom la yàlla dogal mu nekk ci bopp bi, ndax loo gis am na ku koy piloté. Loolee nag yàlla mi ngi ko baaxee, nattoo ko fa tabaarakallaahu. Buñ ci jugee moom dina dugg jël waxtaan gi nag, joxe orientation yi incha allahu taala, la xamante ne orientation yooyu moo ñi moom la ñuy doxee mu jëriñ ñu fii ba déwén incha allahu taala. Bu ñu paree nag surafa yi fay teew nag yëpp incha allahu taala, ñoom ñëpp tamit dinañ leen jox kàddu ñu wax incha allahu taala ci solo bis bi ak bis bi ni mu toll ci ñoom ak ni mu toll ci ñun. Loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp incha allah le 22 août incha allahu taala à partir de 22 heures ca HLM 5.
Mbokk yi nag fàttewuñu imma yi nga xam ni ñoo féete ca gox boobu di fa liggéeyal yàlla. Waa di ci jiital nag imaam yi nga xam ne ñoo bokk nekk ci jumaa ji nekk ci marché HLM 5 bi, ku ci mel ni sunu mbokk imaam Jabel Kouaté, nga xam ni soob na yàlla bi ñu sëñ Babacar Sy Abdal Aziz di jox ndigal lii, moo ci àndoon ak ñun, am ci taxawaay bu rafet, te boobu ba tey ñu ngi koy ànd ak moom. Waaye imaam Thierno Abdoulaye Sall moom itam ñu ngi koy woo ci bés bi. Imaam Babacar Faye moom itam ñu ngi koy woo ci bés bi. Imaam Babacar Sall moom itam ñu ngi koy woo ci bés bi. Imaam Vieux Sey moom itam ñu ngi koy woo ci bés bi. Imaam Malick Ndiaye moom itam ñu ngi koy woo ci bés bi. Imaam Baara Ndiaye moom itam ñu ngi koy woo ci bés bi. Waaye tam di beral nuyoo ak woote sunu doomu sëriñ di imaam Mbakke Sarr. Waaw, ndax moom taxawaay bi nga xam ni moom la waajuram amee woon ci bés bi, amee ko ca gox ba, Taxawaay bu ni mel wala boog bu ko raw la amee. Mu jéewul puso bi mu réere ci ay loxam. Ñu ngi ko ciy woo bu baax ak mboole borom xam-xam yi nga xamante ni yëpp ñoom ñoo sekk gox boobu. Di ci woo bu baax sunu mbokk daara Serigne Mouhamad Doucouré, moom taxawaay bi nga xam ne am na ko ci bés bi ak taxawaay bi nga xam ne am na ko ci fuqaraa u Cheikh Ahmada Tidiane ak mboole njaboot gi nga xamante ne yëpp moom la àndal. Di woo bu baax imam Malick Sow, moom itam di ko woo ci bés bi, ndax ku am taxawaay la moom itam ca gox di boroom alquran, gox bi nga xamante ni foofu la ñu dëkk ca HLM. Di woo tamit bu baax imam Baye Ndooy nga xamante ne moom mooy nekk imaamu juma, imam jàkka bu imam Ba. Ñu ngi koy woo ak mboole aima yi nga xamante ne ñoom la ko sekkal. Waaye tam fàttewuñu benn yoon shurafa yi nga xamante ne bu mu tàmbalee ba tey ñoo ñu doon wéttali, muy Chérif Aynul Jamal At-Tijaani, waaye tam Chérif Aynul Naayim At-Tijaani. Ñoom boobu ba tey ñoo ñuy wéttali ci jotaay bi. Moo xam yeneen shurafa wu ñëw fa, moo xam ñàkk ñu ñàkk faa ñëw, waaye ñoom ak lu mën a xew, ñoom ñi ngi ànd ak ñun ci lépp lu ñu dugg, ñi ngi ànd ak ñun ci lépp lu ñu xewle. Di leen woo ci bés bi, di leen gërëm yi ñoom itam bu baax ci seen taxawaay. Waaye di woo suñu yenn ay baay yoo xamante ne dañoo am taxawaay ci bés bi. Ku ci mel ni président Juma Marché HLM 5, muy sunu papa Majib Sène, ñu ngi koy woo moom itam bu baax. Ku ci mel ni sunu papa Abdourahmane Sy, moom itam ñu ngi koy woo ci bés bi. Ku ci mel ni suñu papa El Hadji Malick Soumaré, ñu ngi koy woo ci bés bi. Ku ci mel ni suñu papa El Hadj Habib Gueye, ñu ngi koy woo ci bés bi. Ku ci mel ni suñu papa El Hadj Alioune Gueye, moom itam ñu ngi koy woo ci bés bi. Ku ci mel ni suñu papa Gomis, ku ci mel ni suñu papa Ndooy ak mboole suñu waajur yi nga xamante ne yëpp ñoom ñoo nekk ci gox bi ànd ak ñun teeñu. Ku ci mel ni suñu waajur yu jigéen yi, waaw, ñoom itam ñu ngi leen woo ci bés bi, ndax ñoom wax dëgg Yàlla taxawaay bi nga xamante ne nii am nañ ko ci ñun, loolu amuñu ci seen fay. Ñoom ñooy njëkk a yëkkati seen alal def ko ci bés bi. Ñoom suñu waajur yu jigéen ñi, amul lenn loo xam ne dañ ci dugg te duñu yëkkati seen alal def ko ci bés bi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen woo ci bés bi, di leen ñaanal ñoom itam buur Yàlla may leen wér ak tawféex ba ñu mën a agsi ci jàmm, ñu ànd kook ñun. Di woo bu baax sunu mbokk Moustapha Sarr mi nga xamante ne moom mooy diriger wasifa bi at mu jot ba mu tàmbalee ba léegi, te am ci taxawaay bu rafet, ànd koog waa daayira mu daayira Lutfi wa Tamkin bi nga xamante ne sunu baay imam Mouhamadou Lamine Sarr moom moo nekkoon kilifa daayira bi. Ñu ngi koy woo bu baax ak ñim ko àndal ñëpp, di leen woo ci taxawaay yëpp, di leen gërëm bu baax, di woo jeunesse bi, di woo jullit yi, rawatina taaliba Cheikh na Ahmada Tidiane Chérif radiallahu anhu. Mu mel ni nag bés bi incha allahu ñi ngi dalal xelu ngëyeen yi ak njaween yi, ci ñi nga xam ne sob na Yàlla ñi ngi jóge fu sori mbaa yu ni mel, mbaa sax ñi ngi dëkk ci gox ba. Incha allahu waajal nañ fa yëfi ngëyeen ak yëfi njaween yu am solo ci ndékki, añ ba ci reer. Yooyu moom nañ ci dalal seen xel. Képp ku fa ñëw ci mbaaxu Yàlla di nga lekk ba suur, di nga naan ba màndi, te mu nekk ay lekk yu neex ba noppi lew, ndax dërëm dërëmi ak ñaar dërëmi taalibe yi ñoom ñoo ko togg. Ci loolu ñu ciy ndokkeel ak di ci woo suñu mbokk jigéen ñi nga xam ne togg yu neex yooyu ñoom ñoo ko fas yéenee togg. Waaye jiital ci jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci fuqaraa u Cheikh Ahmada Tidiane, nga xam ne dëgg dëgg nag ay jàmbaar lañ. Ñun tey lépp lu ñu ñeme engagé, lépp lu ñu ñeme song, lépp lu ñu ñeme sóobu, ñoom ñoo tax, ndax seen taxawaay, ndax seen njàmbaar, ndax effort yi nga xamante ni ñu ngi koy fournir, di jël seen alal, seen énergie, seen temps yépp di ko fournir ci bés bi. Waxuma sax ci bésu 4 mai bi, waaye ci activités yi nga xamante ne yépp dafay am te fuqaraa di ko dox. Waaye ci waxuma sax loolu, waaye ci activités yi lépp loolu tarixa bi da koy doxal. Waaye jéggi naa loolu lépp, lool ci diine la dellu, ñoom dañ cee am taxawaay. Kon ñu ngi leen ci woo, di leen ci tàllal loxo. Taxawaay yi nga xam ne amee nañ ko ci, nañ ci am bu ko raw, ndax nit dundam dafay yokk ci mbaax waaye du wàññeeku. Jamono ju nekk dafa war a fekk dundam di yokk ci mbaax. Kon ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax baax suñu mbokk jigéen ñi. Di wax ni tamit daaw sunu sëriñ muy Chérif Abdul Muttalib ak Tidiane, nga xamante ne moom mooy xalifa Cheikh na Ahmada Tidiane fii ci Afrique de l'Ouest, moom daaw ñëwul waaye yable na, te mu yable mu yabal raqam.
Muy Chérif Seydi Ali At-Tijaani, mu ñëw taaral bés bi, waaye ànd ak tam ak doomam muy Chérif Mouhamadul Habib At-Tijaani, di doom ci Chérif Tayib At-Tijaani mi nga xamante ne ndeysaan ñi ngi koy jooy ba tey te noppeeguñu. Waaye ñooñu ñëpp, incha Allahu, Chérif ñi ngi koy teew, ñi ngi koy xaar ren, dina teew ci bés bi. Waaye mboole borom xam-xam yi nga xamante ni nekk nañu ci tarixa bi, aimma yi, asatise yi, ñoom ñëpp dañuy teew ci bés bi ngir jëmmal bés bi, ndax ñoom itam, ñoom ñooy taaral jotaay yi. Ñi ngi leen ciy xaar, nañu àndeegoon ak ñoom daaw, ñi ngi leen ciy xaar bu baax a baax a baax, ànd ci ak ñoom ci tàmbali gi ba ci mujjantal gi. Kon yal na Yàlla may ñu ñu fekkee ko ci ak jàmm, bur Yàlla may ñu ñu mottali, bur Yàlla defal ñu ci tawféex akuk nangu ci barke Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
Cheikh Tidiane, إذا كان الكريم يجوز فضلا، فكيف يقاس للفضل المقام؟ هرم شيق لا يدام أهل به ما يرام.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله